Benn waaye ngi nii ñu dàq ko ci ab sociétéem ngir ni moom kat du jël alalu corruption. Lii daal moo tax ñu dàq ko. Sabab boobu tax na amatul sax lu mu joxe dépense ndax fa yekkootul. Benn guddi mu jóge jàkka ja waxtu gee, fekk soxnaam ci këram, waaye nag doom yépp a ngi nelaw. Mu laaj soxna si ni ko: "Ndax xale yi julli nañ balaa ñuy nelaw?" Soxna si ni ko: "Ñoom day dañ doon jooy sax ngir xiif, ba noonu lañ nelawee. Ma bañ leen a yee seen xel di nekkaat ci lekk, moo tax ma bàyyi leen rekk ñu nelaw, waaye julli wuñ de." Boroom kër gi ni ko: "Yeel xale yi ñu julli, ndax digal leen ñu julli sunu wareef la. Seen wërsëg ak seenuk lekk mi ngi ci loxo Yàlla. Yàlla waxoon na yonent bi ni ko: na ngay digal sa njaboot ñuy julli, te nañu sax ci di ko jooxe na ko Yàlla bëggee. Nee na ko ñun Yàlla laaju ñu la wërsëg, ndax sa wërsëg ñun ñoo ko yor, te it mujj gu baax ak gu rafet àdduna ak àllaaxira ñeel na ña ragal Yàlla." Mu ne ko: "Yeel xale yi ñuy julli." Soxna si dugg nekk xale yi di leen yee, ndekete yoo xale yi sax ñu ngi toogoon di nafar, doon jàng seeni téere, ku mag ki ak ka ca topp ba ka ci gën a ndaw. Soxna sa kontaan lool, daldi woo xale yi ni leen: "Léegi nag comme nafar ngeen ba àggal, dem leen ngeen julli ji gee." Ba xale yi demee julli ji ba àggal, ci lañu dégg bunt kër gi am ku ko fëgg. Ndekete yoo benn dëkkandoo la boo xam ne mi ngi yor ab bool def ci façon lekk yu bari te neex lool. Ni ko: "Sëñ bi, man dey dama amoon gan gu màgg tey ku ma seet si woon, ma doon ko berndeel ci ay lekk. Bi mu ñibbee nag lekk gi des, ma ne naa ko jox kenn ci dëkkandoo yi. Bi ma génnee fekk naa ñépp tëj seen buntu kër, yow rekk la sa buntu kër ubbi ko. Dëgg la sax man xaw ma la, mosuma fee dugg, xaw ma sax lu tax ma ñëw fi, waaye daal jëlal lekk gi te Yàlla tax." Waaja kontaan reetaan ni ko: "Man nag xam naa li tax nga ñëw fii." Ca suba sa waa ji jot na téléphone, waa société am di ko xamal ni ko: "Gannaaw ba ñu càmbaree say mbir, gis nañ kat sa dëggu ci société bi tax na ba nga fi jógee ñu am jafe-jafe yu bari. Ñu bëggoon nga ñëw fi nag pour ñu fal la comme njiit." Kon yéen samay bokki jullit, jàngat bi leen rekk la. Loo ñàkk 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 ci àdduna, fexeel sak njaboot di julli te nu sax ci jaamu Yàlla, ndax digal gi ngi leen di digal ñuy julli ak jaamu Yàlla, kooku sa wareef la sa diggante ak sa borom. Seen wërsëg nag mi ngi ci loxo suñu borom tabaaraka wa taala, te ak njaboot guy julli sax ci dana tax kër gi naat lool. Loolu waxu suñu borom la tabaaraka wa taala. Ba ca topp mooy foo mën a nekk di liggéey ci àdduna, bul nangu mukk di jël alalu nger, mooy alalu corruption. Wallahi alazim, alalu nger ak lu mu bari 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 du la jariñ dara ci àdduna ak àllaaxira lu dul ak loraange. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: ki nga xam ne mi ngi jël alalu nger di ko jëfandikoo, kooku de Yàlla dana ko rëbb, maanaam Yàlla dana sorel yërmandem ci moom. Ba ca des mooy, mbokkum jullit, Yàlla nee na woon képp ku ragal Yàlla ci li ngay liggéey ak sa jëflanteeg doomu aadama yi, nee na sunu borom dana la ubbil buntu wërsëg yi ak buntu xéewal yi, defal la wërsëg wu yaatu ba doo xam sax fu muy jógee. Nan ko bàyyi xel, bokki jullit yi.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.